Assalaamu aleykum. Tabarakallah. Yéen kilifa, yéen mbokk yi, yéen wëllëre yi, tabarakallahu, ak sëti bopp yi, waaw, ak seen père yeeg seen mère yi, waaw. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa politique yi, di leen nuyu yéen ñi fi daje ñépp, tabarakallah. Te it di leen ndokkeel ci koor geeg kori gi, di leen balu àq, bal nañ leen àq. Dafa mel ni koor nag, Sëñ Babacar nee na ku leen ni ñeme naa ko ne ko rek umu. Nee na ndax dafa am dangar. Waaw, nee na koor dafa am dangar. Dañu séréer ba ba mu tuubee weeru koor, woor ba ngoon, yóbbu ko ca jàkk ja muy naafila, te naafila ba du jeex mukk. Ku mu sonnee ba sonn dafa jóg di woo doom ji ci biir jàkk ji, ba soo demee nga wax sa yaay ni ko fii la ñuy jóge dem aljanna. Waaw. Ndax lëf li daal lool fu mu wax dëgg Yàlla. Wante rek mu mel na am na yu ñu leen junjoon. Jaami jàmbur lanu, àdduna bi àdduna jàmbur la, bés yi bésam la. Bu ñu nee l'an 2000 daf lay reeloo, bu ñu nee troisième millénaire daf lay reeloo, ndax concerné wuñu. Waaw, daf lay reeloo, concerné wuñu mukk. Waaw. Ndax kat yitte piir dëgg la nag, Yàlla wax na ci alquran ni jant baa ngoog, weer waa ngoog, su ngeen bëggee calendrier ñu ngoog. Waaye am na ñoo xam ni jant beeg weer wi tënku ku leen, ndax seen yitte ëpp jant bi moo ëpp weer wi. Waaw, moo nekk la burdatul madih tamdi layaali wala yadruuna iddataha ma lam takun min layaali ashhuri alxurumi. Am laaj bésu lan la, ndax yitteem ëpp na ko. Mu mel na mag ñi am na ci ñoo xam ni fii ci Sénégal li leen Yàlla defal, ku ko xam te tënku ca sa jaaxle de. Waaw. Yàlla leen ko may. Xam naa nag jëggaan du ñàkk. Waaye boo indee doo am lu gën li ñu am, kooku mënul nekk. Jëggaan nag du ñàkk.
Waaye diine bu ne dana am crise, civilisation bu ne dana am crise, culture bu nekk dana am crise. Wante Yàlla dafa ndar kepp crise yépp, moo tax mu wàcce alquranul karim. Waaw, wàcce ko it ci yonent bi. Yàlla dafa gérer le quotidien du prophète. Waaw, balaa naan ndox mu wax ko ko, balaa lekk ñam mu wax ko ko, balaa soxnaama taal cin mu wax ko ko, kon daf ko ndar kepp. Waaw, loolu la def yonent bi, moo tax moo gën ñépp. Waaw, moo gën ñépp, moo gën a mat ñépp. Waaw, Yàlla nag moom kenn waxaalewu ko. Waaw, Yàlla moom tabarkalla tabarkalla, waxoon naa leen fii ni leen juróomi unité bi féeteeg ñun muy naasuut ak ba ca kawam muy malakut, ak bi ci kaw malakut muy jabarut, ak bi ci kaw jabarut muy laahut, ak bi ci kaw laahut muy haahut. Li ñu jur ci ay àdduna yoo xam ni kenn xamul na mu toll. Te ba tey sunu boroom waxagul ni lott na ci wattu leen. Waaw, wala yauduhu, diisu ko tiisu ko, xifduhuma. Waaw, diisu ko tiisu ko, xifduhuma. Waaw, Yàlla yëgul coono diisaayu àdduna yi mu bind, donte mat nañu 100 000 milliards, mi yëgu ko. Lu tax kenn ku ne fa mu la tënk doo fa jóg? Kon naka la koy yëge? Boroom kër kay buñ ko ne sa fas wi dagg na mu fëx, buñ ko ne sa xaru tabaski bi dagg na mu fëx, buñ ko ne sa doom ji réer na mu fëx, Yàlla loolu du ko dal mukk. Dara du yëngu te du coobare mu ko yëngal, leneen mënul nekk. Waaw, te it ku mu noppi loo nga noppi. Waaw, Sëriñ Aliou nee na ku lañ ci suuf noppi. Sëriñ Aliou Guèye nee na ku lañ ci suuf noppi. Waaw, maa bare wax rek, maay ndaanaan rek, bés boo lañ ci suuf noppi. Su ko defee li ñoo tudde cofeel yi xew yépp fa la jóge. Yàlla dafa bëgg boppam rekk, du leneen, dafa sopp boppam. Waaye ba muy sànni wax ba tëggin wa laysa ka mithlihi shay, tëggin wa rekk moo wone ni soxla na walla soxlawul sax, waaye ndax Yàlla du soxla, waaye ku seede li mu wax ci boppam mel na ni namm-nammam daw na ci mu bind ku seede li mu wax ci boppam.
Du wéetaay nag, waaye namm namm la, namm namm Yàlla kenn mënu ko firi, moom rekk a ko xam. Moo tax juróomi unité yi ñoom rekk a fi nekk. Bu ñu nee Haahut mu tënk ko ca lixlaas, ñu ni Laahut mu tënk ko ca lixlaas, ñu ni Jabarut mu tënk ko ca lixlaas, ñu ni Malakut mu tënk ko ca lixlaas, ñu ni Naasuut mu tënk ko ca lixlaas. Waaw, moo tax ku ñàkk sa mbokk jàngal ko lixlaas. Waaw. Su ko defee mu waxal ko yonent bi ni ko qul huwa, mu jeex. Alam haahut dem. Boo nee leer la ñu dóor la, nga ni lëndëm la ñu dóor la, nga ni kafa ne ni la mel ñu dóor la, nga jàpp sa njàmbur. Ni ko qul huwa, waaw, unité bu jëkk ba dem, ñu ne allahu ahad, muy laahuut. Ku ne sañ na ko nag, fa nga jotul boo ko bàyyee fa nga jot nga teg fa sa leetar. Moo tax nuy tudd Yàlla, bu dul woon loolu kenn du xam Yàlla nu ñu koy tudde, kenn du ko xam. Waaye maye na ci mbaaxam, xéewale na ci boo wàccee ba ci laahuut, boo ko wooyee mu wuy la. Waaw. Mu dellu ci qul huwa, unité bu jëkk bi dem, allahu ahad bu ñaareel ba dem, allahu samad bu ñetteel ba dikk, yenu projet yi nara am yépp min awwalil amri ila axiri. Moo tax ñu tudde ko jabarut. Ak jabru mooy kàttan, Jabrail mooy quwatullah. Moo tax il mooy Yàlla, ilu xusuran lana aya mahbudu ca Babacar Si. Jabrail, jabr mooy firi alquwa, Jabrail mooy firi quwatullah. Lu ko Yàlla yónni mën na ko dox te kenn tewu ko. Waaw, moo tax jabaru dugg wéetoo gi Yàlla wéetoo jabbaar. Moo tax boo tuddee nit jabbaar ñu ni bandi la, ndax fi Yàlla xajalul kenn ku fa bandi nga. Waaw, looloo tax benn nit kenn du ko tudde jabbaar te du danga namm ni bandi la rekk. Ba demee ci daara ji dañuy jëwante, bu ñu bëggee jëw nit te bañ gan gi xam kan la, du ñu tudd turam, dañu naan ana jabbaar ba, maanaam ana bandi ba. Wolof yàqu ko ni jàmbaar. Moo tax ñuy laaj ndax nit sañ nañ ko tudde jàmbaar walla déet. Waaw. Affaire bu doy waar la, ndax héritage culturel bu wolof dafa amul cëslaay. Moo tax bu làkkat waxee wolof nga daanu, parce que dafa koy waxee beneen làmmiñ.
Bu ko defee waxu wolof am cëslaay. Mais wolof bu wax wolof, da nga yëg ni espèce de langue de bois la rek. Mais moom miy wax bu nee ndaanaan la sax xamul fu mu jëm. Waaw, loolu moo tax waxoon naa ko fi atam mu bari coow lool. Ma ni même suñu philosophe yu traditionnel yi war nañu bala ñoo jàngal nit wolof jàngi leneen. Waaw, ndax wolof mën na firi làmmiñ yépp, wante dafa soxla moom it làmmiñ bu ko firi xamuloon. Boo boolewul ñaari héritage culturel wattul. Looloo tax ndaanaan bu jàng bu dul wax lu dul wolof, boo ko xoolee doo ko ñee. Waaw, doo ko ñee. Waaye mag ñi ko daan boole ak yeneeni culture, yeneeni héritage culturel, bu ñu waxee wolof da ngay yëg ni mu lay dugge. Waaw, da ngay yëg ni mu lay dugge. La lawbe ba waxoon ca marché kër Sàmbakan ba, ba mu dajeek xaritam ba góor gi Mooro bu Tiwaawan, ñu di ko wax Makumba. Mu dajeek xaritu lawbeem. Lawbe ñu yéeme lañu, dañu donn ñetti culture, te ñoom sax xawma xam nañu ni donn nañu ñetti culture. Mu ni ko xanaa kii du Makumba? Mu ni ko ah kay man a kay. Mu ni ko ndokk Yàlla bi nga ñëwee ci dëkk bi fekk ñu rey xabbon bu mel ni buy, bu mel ni fromage. Waaw, loolu wolof mënu ko wax mukk. Bu ko waxee daanu. Xabbon bu mel ni buy, mel ni fromage. Xaaral ma jël ci aw nar, xaaral ma jël ci aw nar jaw ko ci mattum yiir mi mu xel li nga góox te wéy. Seetal loolu. Te beneen làmmiñ boo ko booleeg wolof rekk dina, parce que kooku li mu wax woy la, woy la, amul werante sax. Waaw, te yëgul ni way la wax. Ku mel ni kon nag sunu mag ñi jàmbaar lañu, moo tax ñu ŋànk région yi gën a màndi ci wolof, waxu wolof. Wali yi dañu ko ŋànk pour dogale musiba aada ci réew mi diggante Kajoor ak Bawol. Wali yu mag a ko ŋànk ngir bañ aada gaañ diine. Bu mel ni kon nag xam naa am alquran mu jóge ci Yàlla jaar ci yonent bi ñëw ci yow. Bu jaaxle amatee booba yitte amul, dégg amul. Ndax alquran dafa ndar képp dund, yonent bi dafa ndar képp dund.
Yàlla dafa ndar képp dund. Ñett ñooñu ndar képp dund ba noppi ngay dund di jaaxleeti, càggante dikk na. Nit ndey ak bàyyi gën a rëy ci moom, te it ñoom lay gis. Waaw, fu Yàlla jaar ba xamal ko boppam lu ëpp li mu xam ci ndeyam ak baayam, fan la Yàlla jaar ba loolu am? Moo lay won ni moom moom. Waaw, ku nekk fa mu lay jaar doo ko yëg, doo ko xam. Waaw, bu la fa jaaree rekk nga dëgër, bu la fa jaarul doo dëgër. Te kat bët du ko gis, waaye dana fexe ba nga yëg ko noo yëgul way jur yi la jur. Waaw, te loolu lu am solo la. Yëg Yàlla ci sa biir lu am solo la. Yëg Yàlla ci sa biir lu am solo la. Yëg li ci biti delloo ko ci sa biir lu am solo la. Waaw. Waaw, ci Yàlla la jóge, Yàlla nga ko delloo. Yenn jaaxle yeeg, yenn caaxaan yeeg, yenn yi ci des yépp, aada aada ak ñàkk kilifa moo koy indi ci réew. Aada aada ak ñàkk kilifa moo koy indi ci réew. Ndax itam bokk na ci sunu jikko na ma mën a def miin kilifa gi baaxul. Danga naan na ma mën a def xam kilifa gi, booboo baax. Waaw. Su ko defee, koo defee ni Sénégal amu ko, am na ko ci nitu Yàlla. Waaye boo ko soxlawul a xam, doo ko xam. Sëriñ Souleymane Sow mag mu neex la te bëgg boppam. Dafa ma ni dinaa la seetsi, wante bu ma recevoir ci saal, man duma dugg ci saal, nga ma lalal ndés ci taatu garab, ma ñëw toog won la li ma jële ci sama baay. Góor gu neex la. Li ma sama baay wala yu biir la bu desul dara. Xanaa leeru Maodo dafa jóg rekk leer yépp wuti ko, waaye sama baay wala yu biir la. Loolu mooy fayda. Waaw, xam ki nga am kan la, li nga am lan la. Waaw, moom nag bu ko neexee na wuti kilifa, yow nga topp ci gannaaw, waaye bu mu tee nga xam sa baay mooy kan. Waaw. Bi muy dem Màkka mu ni ma waxal ma góor gi ni ko maa ngay dem Màkka. Dégg, xam naa ni boo àddoo fii mu dégg ko. Wax ko ni ko maa ngay dem Màkka, bu ma fa feebar, bu ma fa dee laa wax. Waaw, kii kay xam nga ni gisatul kenn. Loolu mooy fayda. Waaye koo gis rekk ah topp ko tol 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 tol, ah kooku doxul, doxul nag. Ndax Yàlla it ba muy bind tàgguwul kenn. Waaw, bi muy bind tàgguwul kenn, bi muy maye tàgguwul kenn. Waaw, te suuratul Ixlaas wax naa leen ko, lanu ca moom mooy Walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla indi nit ci kaw suuf ni ko jaamu ma. Mu ni ko lu tax ma di la jaamu? Mu ni ko aw ma nawle. Kon nag sañ naa ni nañu ma jaamu. Xamuloo ni ku amul nawle sañ na ni na ko nit ñi jaamu. Aalam naasuut ku ci nekk Yàlla wax na ak yow ni la jaamu ma, parce que doo dox ba gis sama nawle.
MF Prod, MF Prod di chaîne bu leen di gunge ci waxtaanu mag ñi. Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.